Jërë ngeen jëfee ci seetaan beeg topp bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Yéen ci seen chaîne Leader HD 221 TV. Ñu nemmeeku ne nag foofu ca diwaanu Sénégal ma nga doon tàng jër ni ki démb ak tey ji ci diggante ki nga xamante ni mooy Adji Sarr, nekkoon masseuse foofu ca Sweet Beauté, ak kii di leader Pastef, ñu gën ko xam ci président Ousmane Sonko. Mu mel ni nag ni ki tey ji moo nekkoon procès bi, waaye la ñu mujjee def rek du leen dul renvoyer procès boobule ba le 23 mai, muy 23 fan ci weeru mai bi ñu nekk. Kii di avocat Adji Sarr, ñu gën koo xam ci Ndeye Khady Ndiaye, moom kat dafa lànk rek kandaare, nee na d'accordul benn yoon ci renvoi boobule. Kii di maître El Hadj Diouf ba tey nekk avocat ki nga xam te ni mooy Adji Sarr, nee na argument yi teguwul fenn ngir rek ñu mën a dàq procès boobule. Procès ba nag dàq nañu ko ndax kii di Ousmane Sonko moom daanaka rek teewul foofa ca tribunal bu Ndakaaru Ndiaye ni ki tey ji yemook 16, ñu waroon ko atte ci wàllub viol ak li nga xam te ni mooy menace de mort. Kii di Adji Sarr daal di koy teg ci ndoddam. Ci noonu ñu nemmeeku ne kii di Ousmane Sonko 2 semaine a ngi nii ma nga foofa ca diwaanu Ziguinchor. Daanaka jëli woon nañ ko sax, waaye mujjuwul addu, mujjuwul sotti. Ba tax na daal ñenn ci leader Yewwi Askan Wi ñoom fekk nañu ko foofu, ku ci mel ni Malick Gakou, ku ci mel ni Déthié Fall ak ki ñuy wax ak ki nga xamante ni moom mooy Mimi Touré, moom itamit demoon na ca jotaay boobu ak Aïda Mbodj. Ci noonu ñu nemmeeku ne nag ba fii ñuy wax ak yéen, mbir ma rek mujj nañ ko dàq, mujjul fenn, te moo ne de yem na ci ñett ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan foofa ca diwaanu Ziguinchor. Kii di Ousmane Sonko ba tey rek fa mu taxawee fa la taxaw, ndax daal nee na mbir mi daal complot politique la, daanaka rek bëgg ko faagagal ba du bokk ci élection présidentielle bu 2024. Mbokk yi, li moo nekkoon li gënoon a fees. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen jox dig daje ba ci kanam, incha Allah.